أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ak yéen ci seen fukkeelu numéro ak juróom ci jàng Laxdari. Tey nag borom Laxdari di ñu wax ne bokk na ci bàkkaar yi ñu war a moytu ginnaaw bi ñu nekkee mukallaf mooy iñaan, alxasad. Iñaan nag nekk bàkkaar boo xam ni bàkkaar bu bona bona bon la, waaye bàkkaar bu méttee méttee métti la. Ndax booy xool yeneen bàkkaar yi ñu fi tudd yépp, li ñu bon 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 bon, am na tuuti bànneex boo ci mën a jëlee. Sàcc li muy bon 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 itam, boo rawee am na tuuti bànneex. Njaaloo li muy bon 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 itam am na tuuti bànneex. Waaye iñaan moom amul bànneex. Moo tax léeg-léeg nga gis nit, nga gis ko muy xëy di jeex rek, di semmeeku rek, di jeex. Bu demee hôpital ñu xool rajo duñ gis dara, bu demee ci sëriñ si ñu xool duñu gis dara. Ndekete yoo benn feebar rek la am, muy feebaru kiñaan. Kiñaan gi nekk ci xolam bi, di dagg xolam bi, di métti xolam bi ba du mën a avancer. Loolee mooy feebar. Kiñaan nag nekk feebar boo xam ne bu nekkee ci yow, Yàlla daf lay nattoo ki ngay iñaane. Saa boo xëyee da nga koy gis muy gën a avancer, saa boo xëyee da nga koy gis mu jëm kanam. Yow nag ngay rendre compte que ne yow toujours yaa ngi dellu ginnaaw, di gën a arrière. Chaque jour sa xol di gën a métti, chaque jour sa xol di gën a bon. Ngay am kiñaan, dem ba kiñaan gi jural la ak rancunier. Sa xol di bon foo toll, sa xol di métti foo toll, ndax saa boo xëyee di ko gis moom muy gën a jëm kanam. Iñaan moomu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ni ki iñaan du doon sang mukk. Soo xasee ba iñaan nekk ci yow, yow dootoo doon sang. Ci beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni alxasadu yakulu alxasanaat kama yakulu naar alxatab. Nee na iñaan soo ko defee, jëf ju baax joo def rek danga koy ñàkk, ndax iñaan gi moo koy lekk. Comme safara ni muy lekkee mat, noonu la sa kiñaan gi di lekkee sa jëf ju baax. Moo tax doo am jëf ju baax. Iñaan googu nag dafa am ay catégorie. Am na iñaan, am iñeñi, am iñeñeti. Bu ci nekk nag ak lu muy signifier ak degré ba mu toll. Moo tax wa min charri xaasidin ida xasada, ngay muslu Yàlla ci ayu képp ki iñaan saa bu demee bay jëfandikoo kiñaanam. Moo tax suñu yaay Amina, ba mu ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñuy wax ak moom naan ko yëgal ni yaa ëmb gën gi mbindeef, waaye del wax baat yi: xuuli uizu lahu min charri zi xasadin bil waxidi samadi. Dee ko muslul ci ayu ku kiñaan. Te booba mi ngi ko ëmb, ëmb bi 6 mois rek la am ñu ëmb yonent bi. Dee ko muslul ci ayu képp ku iñaan, ndax iñaan dafa baaxul. Te iñaan itam dafa nekk loo xam ne min ka ilayka la, comme nga yar balu teng sa rek di ko dóor ci miir bi. Soo dóoree ci miir bi, bal bi day ñëwaat ci sa kaw. Maanaam ki ngay iñaane yow, chaque jour li nga koy yéene ci yow lay nekk. Moo tax iñaan baaxul, nekk bàkkaar bu bona bona bon boo xam ne nañ ko moytu. Bokk na ci bàkkaar yooyu itam li ñu tuddee mbañeel, al bughd, mooy bañ nit rek ci sa xol rek. Yow daal nit ki da nga ko bañ rek, te bañewoo ko dara loo xam ne Yàllaa tax. Yow daal nit ki neexu la, wala moom peut-être yéen a fowandoo nekkoon ay xale, mu jékki-jékki raw la, nga détesté ko, bañ ko rek ngir loolu, bañ ko de manière naturelle. Te yow si sa bopp mi ko bañ mënoo expliquer lan moo tax nga bañ ko, ndax defu la wala waxu la lu tax nga bañ ko.
Peut-être am na chance, Yàlla yombalal ko ay mbiram, mu gaaw tekki. Yow ay mbir xaw a dëgër, nga sippee ko ko, bañ ko ngir loolu. Moo tax lu bon a bon la bañ nit rek ci sa pour sa intérêt bopp. Loolu itam bàkkaar la boo xam ne ginnaaw bi nga nekkee mukallaf danga kaa war a moytu, waratu la. Bokk na ci bàkkaar yooyu itam ru'yatul fadl, xoolab nga ne la alal xëyri ci keneen. Koo gis jàpp ne yaa ko gën. Déedéet. Àdduna ñetti nit rek a fiy dund, te mooy koo fi dajeel ci àdduna, yaa ko mag wala mu mag la wala ngeen maase, jeex na. Ki nga xam ne dangaa dajeeg moom te moom mu mag la, soo dajeeg moom waay waay jox ko ñaari loxo ne ko yaa ma gën. Buñ la laajee luy sa preuve, nga ne ah, comme que yaa ma jiitu ci àdduna, xëy na li nga def ci lu baax man defaguma ko, kon yaa ma gën. Soo dajee ki nga xam ne yow yaa ko mag, jox ko loxo ne ko yaa ma gën. Suñ la laajee luy sa preuve, nga ne ko ah, comme que moom man maa ko jiitu ci àdduna, li ma def ci bàkkaar ak safaan moom xëy na defagu ko, kon moo ma gën. Soo dajee ki nga maaseel nag, jox ko loxo ne ko yaa ma gën. Suñ la laajee lu tax, nga ne ah, comme que moom ñoo maase, ñoo ñëwnoo ci àdduna, moom li mu def ci lu baax man xaw ma ko, te man wóor na ma ne li ma def ci safaan xam naa ko, xam naa ne def naa safaan, kon moo ma gën. Koo gis ormaalal, koo gis teralal, koo gis joxal cër, koo gis respecteel. Soo ko mënul waay waay maandul ci moom. Même bu fekkee dangaa romb nit sax mu solo yenn façon colin yi wala mu mel yenn façon melokaan yi, waay waay bul ko tooñ, waay waay bul jàpp ni yaa ko gën, waay waay bul rëy rëylu ci kanamam. Ñun ñi ñu jàppee ay dof, ñu seen xel manqué, te fu ñu leen dem romb di leen tooñ wala ñu leen di daw, nañu ko moytu. Ndax léeg-léeg Yàlla jël kenn ci jaamam yi melal ko benn façon melokaan bi, te pour fekk ne rek mission rek lay dox si, mission rek lay dox si, nga tooñ ko mbaa nga def ko lu ko naqari, jaaree fa yàqu ba faw. Kon loolee lu am solo la, mu nekk bàkkaar yoo xam ne yu bon a bon la, yu ñu war a moytu la. Mooy bi nga nekkee mukallaf, kon nga yëg ni iñaan waratu la, waaye itam bañ mbañeel di bañ nit ci lu teguwul dara waratu la. Waaye itam jàpp ne yaa gën ñëpp, aj sa kaw, aj sa bopp ca kaw, koo gis jàpp ne yaa ko gën, kooku itam dafa xaram ci mukallaf. Tey loolu lañ indi woon ci suñu bind bi, di leen jox rendez-vous ci suñu beneen numéro incha Allah. Di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi Mao TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.